Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan? Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek, gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waree, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay, mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk bi.
Yow it nga nekk actrice ci milieu bi, ñu bëri nag daal di la ràññee, ñu gënoon la xam ci série boobee ñu doon wax Dikkoon na. Dikkoon tamit, gannaaw bi nga fa defee buzz, ñëwaatoon nga ci Marodi, daal di bokkaat ci série boobu. Léegi nag, entre temps gisoon nañ nga daal di def ay révélation, wax ne li ci ëpp ci cinéma bi dañuy daal di jël ñi nga xam ne ñoo di les mannequins, bàyyi ñi nga xam ne c'est des acteurs, dañ leen former, ñu yàgg ci art bi, rampe ko, tegee leen ne le. Kaddu yooyu nag mu juróon polémique, ba léegi gisaatuñ la nga génn, looy waxaat ci loolu?
Waa, xam nga liñ ñuy wax naan reculer pour mieux sauter, loolu moom moo fi nekk. Mooy li ma la wax sànq rek ne la dañoo làqatu pour liggéey, parce que am na yenn parole yoo xam ne boo ko yëkkatee wax ko, ñëpp déglu la. Donc doo def lu dul nga wane preuve, te defe naa preuve boobu ci la ñu nekk. Li ma waxoon moom, wax dëgg Yàlla, duma ci reculer un pas, parce que li nga jàng ak li nga xamante ni moom nga for mënut a bokk. Tu comprends? Mais am na ñoo xamante ni niñ ko déggee ak man ni ma ko waxee, peut-être c'est diamétralement opposé. Mais bon, dañuy sant Yàlla, parce que bañ demee ba nekk ci métier bi tey, ñu bëri seen waajur yi dañ leen ko daan tere, ñu dem ba ñoom ñëpp ñu ñëw daw ci milieu bi. Kon ñun dañuy sant Yàlla, xam ne kon li ñuy def baax na. Donc li am solo daal moom mooy liggéey, te ñu ngi liggéey. Incha Allah bu génnee di ngeen ko xam, incha Allah.
Nga mujjee def sa sortie ci côté Marichou, ñu jékki-jékki gisatuñ la Marodi. Da nga am problème ak ñoom wala lan moo tax Dikkoon gisatuñ ko Marodi mu yeggali série boobee?
Non, amuñu benn problème. Comme ni ma ko waxee woon rek, man ak Marodi amuñu benn problème, mais xam nga loo gis rek contrat moo koy lié. Donc da ngeen di d'accord ci contrat rek ngeen liggéey. Bu ngeen d'accordul ci contrat, du ngeen mën a liggéey. Donc sama problème ak ñooñu ak ñoom, maanaam du problème sax, mën naa ni loolu moo am sama diggante man ak ñoom. Dañoo soxla bëgg lii, man bëgguma lii, ñun ñaar suñuy kàddu jubóowuñ, loolu moo tax liggéeyatuma.
Moo tax saison 4 bi gisaatuñ la.
Waaw, looloo tax liggéeyatuma si.
Waaye ba tey damay taxawandi rek, ndax Dikkoon moom jamono ji defoon na buzz lool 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 ba yegg ci lool bi. Est-ce que tamit question kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon nga ko jëmale ko ci mannequin yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw léegi di jouer li nga xam ne moo di série yi, est-ce que nit mosu la ci woo agressé la wala mu woo yàq la ci loo xam ne après da nga ko regretté?
Non, amul ku ma ci woo wax ma ci dara. Donte nag am na ñoo xam ne def nañ ay sorties, ñoom it wax seen xalaat, ndax affaire bi mbir mi xalaat la rek, ku nekk sa xalaat ngay wax. Man sama xalaat lay wax, keneen gisee ko neneen, keneen gisee ko neneen. Donc amul kenn koo xam ne woo na ma ci agressé ma wala mu wax ma ci moo yoo xam ne lu dul jot naa ci ay ñoo xamante ne woo nañ ma encouragé ma ni nga ne ma li nga wax carrément kenn mënu ko dindi. Donc sant Yàlla, mais kenn ku nekk rek ak ni ngay déggee, peut-être kenn ku nekk ni nga déggee rek noonu ngay waxee. Man ni ma gisee rek noonu laa ko xoolee, noonu laa ko gisee, noonu laa ko waxee. Donc keneen ak keneen tamit nu mu ko gisee rek noonu la koy waxee.
Waaye ba tey ci polémique yi laay taxawani rek, ndax mosoon nga fi génn daal di wax jëmale ko ci Ibrahima Mbaye Soppe. Ñu daal di titré ne Dikkoon ak Ibrahima Mbaye Soppe dañoo nekk en couple, ñii ne jëkkëram la, ñii ne copain wam la. Yow tey ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy l'intéressé, yéen kàddu ngay wax ci loolu?
Waaw, Ibrahima Mbaye Soppe sama papa la, sama papa la. Donc moom musul xewle dara te teewuma ci. Donc kàddu yooyu nit ñi moom xam nga lu leen neex la ñuy bind moom, loolu moom kenn mënu ci dara. Mais Ibrahima Mbaye Soppe sama papa la, sama maître la, sama lépp la, sama conseil la. Donc voilà, noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Mais lan moo waraloon ñu ne day yéen ñaar da ngeen di génn? Da nga ko wane woon wala nu mu fa demee?
Non, c'est juste dama demoon festival am ñu ma doon laaj ay question ci festival bi, lan moo tax wala lan moo fa waral samay tànke tout, may répondre ci li nga xam ne ci lañ ma doon laaj. Après ci lañ jël ñun ñaar suñu photo takkale ko ne man ak Ibrahima Mbaye Soppe dañoo nekk, dañoo am relation quoi.
Ba nga ko gisee tiitoo?
Alors que ni non, parce que man moom xam nga boo nekkee ci aar bi moom da ngay xaar lépp. Man lépp laa xaar, moo tax lu ñëw rek du ma bett.
Mais lan mooy secret wu Dikone bi nga xamante ne bii depuis mu siiw ba tey fi mu dëkkoon la dëkk, deful comme yeneen gel yi nga xam dañuy dem jël ay AP dëkk foofu?
Ah voilà, xam nga nit dañ naan boo am na ñoo xam ne dañoo judd rek rek, parce que ñun fi ñu dëkk buñ ko valoriser wul, joxuñu ko li mu moom, amaana keneen ku ñëw ca mbedd ma dañ ko defal li warut.
Donc man gisuma ni damaa génn télé rek dama war a génn fi ma dëkk. Non, fi ma dëkk laa war a dëkk parce que célibataire laa, aw ma jëkkër, xam nga, aw ma dara. Donc damay dëkk fi ma dëkk ba keroog Yàlla di am lu ma fa génnee, ma génnee fa. Mais carrément am na ñoo xamante ni dañu dugg comme ni ma ko waxee woon ci série pour am liberté. Kenn ku nekk ak li la indi ci milieu cinéma. Donc man àdduna du neex wala mu naqari ba ma jóge fi ma dëkk ndax lan damaa génn télé moom moo tax. Suñu kër nee na yàmbalang, amul loo xamante ni si dama ko fay génn di uti ji feneen. Am naa fa néeg bu ma dëkk, dama fay dëkk ba keroog Yàlla di ma may borom kër wala ba keroog Yàlla di def leneen. Voilà.
Mais comme lañ lay topp actuellement gannaaw Dikkoon, gis nañ ne am na beneen série booy waajal ak scène bii di King Production.
Waaw, King mën naa ne dama faa bokk. Waaw, King fa laa bokk parce que ki yor King muy leader bi dafa fekk ne kooku sama mag la, sama lépp la. Man ak moom dañoo yàgg, du tey. Dikkoon boolewuñu, dikkoon boolewuñu. Man ak moom dañoo yàgg avant dikkoon la. Man ak moom dañoo mapatandoo, man ak moom dañoo bokk ay formation, def sama benn papa boo xam ne tourné waat ko, jël ko teg ko ci, jël ma teg ko ci, teg ma ci sa ay loxoom. Donc kon loolu nekkul dikkoon moo ñu boole wala ci milieu art bi moo ñu boole. Ba ñu àndee man ak moom dafa yàgg. Donc nag damaa def li ma war. Bu ma demee ci King bokk kook moom di fa liggéeyandoog moom, li ma war rek laa def. Voilà.
Mais ci biir loolu gis nañ ne milieu bi dafa daal di danse. Lu waral man la milieu bi dafa daal di danse mooy que ne promotion canapé yi bari nañ tey, ñu bari feeñ jaral na leen lu ne, siiw jaral na leen lu ne. Est-ce que yow mës na la dal tey ci nga bëgg a dugg ci benn maison de production, ñu proposer la promotion canapé wala?
Xam nga wuude moom nu mu la gisee rek noonu la lay ëwalee, parce que boo nekkee ci milieu cinéma mu leer nga ne yow jàng nga ko, bëgg nga ko, fekk nañ la ci biir. Pour man loolu du yomb. Xam nga kan la promotion canapé di yomb? Mooy ki nga xamante ne da ko dafa gis ne siiw rek laa gis, génn télé rek laa gis. Kooku peut-être loolu mën na ko ci fekk chantage, mais man chantage du ma ci mën a fekk parce que dañ ma fekk ci milieu bi may liggéey. Donc li may wax mooy bu ñu ñi nga xam ne ñoo bëgg aar, nee nañ bëgg nañ ko, bëgg nañ feeñ télé, bu ñu focaliser wu de trop ci écran, parce que loolu moom man écran mën naa ne mooy li mujj ci li nga xam ne mooy théâtre, mooy li looy li ci mujj. Li ma leen di wax rek, li ma sama kàddu yi ma yëkkati di leen ko jox mooy nañu góorgóorlu te liggéey, ndax lu la liggéey mayul leneen mënu la koo may. Ndax ñi lay defal ay proposition canapé naan la ay ñëwal ma def lii, ñëwal ma def laa, ñooñu bu ñu mënoon a siiw ñoom amaana duñu egg ci ñooñu ba leen defal ay promotion canapé.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.